Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba ak képp ku méngoo moom. Ginnaaw loolu, maa ngi nuyu waa daar ji yépp nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di ndokkeel ñëpp ci bis bu tedd bi ñuy fàttaliku ñëwuk Cheikhul Xadim ca Daaru Salaam bi mu jugee ci géej ga, te mooy ñibbisik Cheikhul Xadim. Ñi di ko fàttaliku ci njiital njabootuk maam Cheikh Anta Asidil Muxtaar radiyallahu taala anhu, taalibeb Sëriñ Tuubaa bu mag boobu, ku seey tàkk ci Cheikhul Xadim, jeex tàkk ci Cheikhul Xadim. Yàlla nañ ko Yàlla fayal te ak njabootam yàgg koo taxawu, yàgg koo taxawe, yàgg fàttaliku bis bi. Bis bi nag moom ci ayaamillaahi la bokk. Bis bi nga xamee ne ci la Sëriñ Tuubaa jóge ci géej gi ñëw, jóge ci géej gi ñëw ba agsi Daaru Salaam, maam si Anta ganale ko fa. Bis boobu moom bis la bu màgg. Kon ñoo ngi ciy ndokkeel ñépp. Waaye ñu tiim nag benn lettre boo xam ne dañoo wax ne maam Cheikh Anta moo ko bind, muy lettre bu am solo. Ñu ngi ko tàmbale ci assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Wa innahu min sayyidil muxtaar ila ahlihi umuman wa xususan, salaamun tusayyihuhu nasihatun, fal mujibu i'laamukum bi anni ma amartukum wala amurukum illa bi taqwallahi alazim wa taa'ati ma faradahu llahu alaykum kasalaati wa sawmi ramadan wa iqtifaa'i sunnati nabiyihi sallallahu alayhi wa sallam, wa iqtifaa'i sunnati nabiyihi sallallahu alayhi wa sallam. Wa man faala xayra haada aw xaalafa alfuruuda aw sunnata faqad tabaraxtu minhu zaahiran wa baatina, fa in maata walam yatub fala yaluumanna illa nafsahu. Qaala allahu taala: man amila saalihan fali nafsihi wa man asaa fa alayha. Jacaltu hada alkitaaba xujjatan bayni wa baynakum wa bayna allahi taala. Allahuma salli ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa sallim. Lii mooy leetar bi ñu wax ne ci maam Cheikh Anta la jóge jëm nag ci taalibe bi yépp umuman wa xusuusan. Kon nag texte bi incha allah danañ ko ñëw def ci tadabbur, jàngat ko, saraa ko, leeral ko lu ci sunu dégg may. Waaye danañ ñëw tamit ci bind ak duruus yiñ mën a jële ci texte bi. Yooyu yëpp incha allah am nañ pas-pasu ñëw ci bu ne ko sunu borom maye. Noo ngi ñaan Yàlla mu taw feexe lañu ñu dégg ko te man koo leeral te man koo sara. Yàlla na Yàlla ubbi sunu dënn te yombal sunu mbir te dindi sunu pas-pasi làmmiñ ak sunu pas-pasi xol bañ mën a wax luñ mën a dégg te dëppook asawaab, dëppook ak njub, te Yàlla may nu nu amee ci ngërëmal Cheikhul Xadim. Kon lii mooy leetar bi, jàng nañ ko nag. Kon nag ñu fas yéene nag ñëw nag ci saraa Lettre bi incha allah. Kon dañuy gis ne lettre bi lettre la boo xam ne maam Cheikh Anta borom Gaawaan moo ko bind, borom Daaru Salaam. Muy lettre boo xam ne tawjiihi la, tarbawi la, lettre boo xam ne lettre d'orientation la, waaye lettre éducative la. Ki ko bind nag di maam Assi Seydil Muxtaar, turam dëgg ñu gën koo xamee ci maam Cheikh Anta, di nekkoon ab sëriñ buy yare, cheikhun murabbi. Nga gis lettre bi mu jëmale ko ci ay ñooñam ak ñi ko topp. Mu indi ci manhaj muxtasaran li suluk, ku sóobu jëm ci Yàlla, manhaj bi nga war a jaar. Waaye ñu gis tamit lettre bi nim ci gàddoo al mas'ulatul axlaaqiya al fardiya amam Allah. Ñu ñëw nag ci texte bi mi ngi ko tàmbalee: wa innahu min Sayyidil Muxtaar ila ahlihi umuman wa xususan salaaman tusayihu nasihatun. Wa innahu googu xam ngeen ne uslubun iftitaahi tawkiidi la, ubbeeku goo xam ne da ngay feddale wa innahu, lettre Suleymaana, wa innahu min Suleymaana, wa innahu bismillahi rahmaani rahim. Wa innahu kon uslub iftitaahi tawkiidi yadullu ala xasmil mursil wa jaddiyatihi. Kon min Seydil Muxtaar, kon wane na lettre bii mi ngi jóge ci as Seydil Muxtaar, te mooy maam Cheikh Anta. Waaye nag lettre bi ba mu jógee ci maam Cheikh Anta, ci ñan la jëm? Ila ahlihi umuman wa xususan. Kon mi ngi waxanteeg ay ñoñam ñépp nag, sawaun fi umumi nasabi aw xusuusil muridina wa talamis, ku bokk ci ahloom rek, umuman ak xususam, ay taalibeem ak ñëpp rek. Mu teg ci salaamun tusayihu nasihatun, maa ngi leen di nuyu nuyoo boo xam ne ni la nuy lay gunge nuyoo ba mooy laabire, taxiyatun mufahamatun bin nasiha. Du nuyoo kese kese, waaye nuyoo bu ànd ak nag laabire ak orientation. Mu ne fal mujibu ihlaamukum ma amartukum wala amrukum wala ma amartukum wala amrukum ila bi taqwallahi alazim wa taxati ma faradullah alaykum kasalaati wa sawmi ramadan wa ixtifaai sunnati nabiyi sallallahu alayhi wa sallam. Kon fal mujibu ihlaamukum, kon li waral lettre bii, li tax ma bind lettre bii mooy ma jot leen, ma xam, ma jot leen lu am solo, xamal leen ne ma amartukum wala amartukum ila bi taqwallah. Man daal lépp lu may sàkku ci yéen, lépp lu ma leen di mosuma leen, du ma leen digal, du ma mosuma leen digal te du ma leen digal lu dul ragal Yàlla. Kon sama digal ak yéen du génn xan daairati taqwa, taqwa bi nga xam ne mooy cosaan bépp yiw. Mosuma leen a digal te duma leen digal lu dul ragal Yàlla mu kawe mii. Ah, lii maam Cheikh Anta dénkaane ci lettre bii mooy la yonent la Sëñ Tuubaa doon dénkaane, mooy la yonent bi doon dénkaane, mooy la Alquran doon dénkaane. Wala qad wasayna alladina utul kitaab min qablikum wa iyaakum an ittaqullaha. Kon wasiyatullahi rabbil alamin lil awwalina wal axirin, ndénkaane boobu la maam Cheikh Anta def ci lettre bii. Te wax na nag musuma leen a dénk te duma leen dénk, musuma leen dénk ci lu weesu, te lii ñëwit duma leen dénk, te li teewit duma leen dénk lu dul ragal Yàlla mu kawe ma. Allahu akbar. Ak lan? Ak topp la Yàlla farataal ci yéen, topp tamit la Yàlla farataal ci yéen. Kon ragal Yàlla ak la Yàlla farataal ci yéen, lu mel ne julli ak koor, mu tudd ci ñaar yooyu, waaye ponk lislaam yépp la bëgg a wax rek. Julli bi nga xam ne mooy ponk diine, imaadu diin, sawmu ramadan bi nga xam ne rukun min arkaanil islaam, waaye waxti fay sunnata nabihi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi leen di dénk ngeen xeeñcu, ngeen roy sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Ragal Yàlla, topp li Yàlla farataal ci yéen, joxe ci misaal julli ak koor, waaye nag topp ci roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga gis ni mu ko tartibee, ni mu ko toftalee, tartabiyun maqsudun moo ko ci jublu, jiital farata yi, teg ci sunna yi. Lii nag dafay tegtale ne kii wax lii am na alfiq fi tarbiyati diiniya, loolu lay wane. Waaye nag man faxala xayra hada aw xaalafa al furuda aw sunna faqad tabarraxtu minhu zahiran wa batina, fa in maata walam yutub fala yalumanna ila nafsuhu. Allahu akbar. Lii nag déclaration bu leer naññe la bi xat in xalaaqati ruuxiya ak képp koy moy wala mu wuuteeg ndigal lii. Ku jëf lu wuuteeg lii wala mu wuuteeg farata ak sunna, man de dañ naa ci moom, dañ tonal naa ci moom ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Bu faatoo te tuubul, bu mu yedd kenn ku dul boppam. Kon al anal masuliya saxsiyatun, kon kenn ku ne sa responsabilité mi ngi ak yow jëfe ndigal li. Li maam si Anta dénkaane nag, boo ko jëful nag, bul yedd kul sa bopp nag. Mu teg ci nag xaala allahu taala, sun borom mu kawe ma nee na man amila saalihan fa li nafsi man asaa fa alayha. Ku jëf lu baax sa bopp nga ko jëfal, ku jëf safaan ba ci sa kaw bopp lay dellu si. Mu def istishaad bil quraan, di feeñal maanduk sun borom gi, di feeñal ne nit ki daal mooy responsabilité ay jëfam. Aaye bi mi ngi ci suuratu Fussilat, aaye 48 ak 6, 46 aaya, di wane nag mujjantalu gi daal, mujjantalu jëf yi day mujjantal gi day topp jëf yi, bu dee lu baax muy lu baax, bu dee safaan ba safaan ba. Mu teg nag ne jaxaltu haadha al kitaaba xujjatan bayni wa baynakum. Kon dénkaane bii moom laa def mu nekk sama lay sama digganteeg yéen, waaye ne man jotal naa, laabiri naa, la ma war def naa ko, la ma war a wax def naa ko, àgg naa ci bind téere bii ngir xamal leen li ma leen war a xamal. Lii nag uslub sharhi wa tarbiya la. Sëñ bi bind ab leetar maam si Anta mu nekk xujja fi dunya wal axira. Mu jeexale ko nag julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy allahumma salli googu mu ko jeexalee. Nga xam ne ñu ëpp seen bind seen leetar dañ koy tëjee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir jëfe ndigal lu sun borom digle ci inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Kon ñu gis ne ci leetar bi maam Cheikh Anta radiyallahu taala anhu boole na ci labiire, waaye boole na ci xuppe, boole na ci ñaaxe ak tarxiib, waaye boole na ci at tarxiib ci nag waxin wu gàtt wu leer. Waaw, waxin wu gàtt wu leer, waxin wu gàtt wu fees dell, fàttali farata yi ak sunna yi, wane ragal Yàlla moom lay dénkaane ak topp sunna. Waaye wan nag lii ma dénkaane ko wuuteeg moom nag, man nag moom kii naa ci yow, kii naa ci yow. Waaye def téere bii nag, def lettre bii muy xujja amaam Allah. Kon ndénkaane yu am solo moo ci ne ragal Yàlla ba noppi am masuuliya, topp Yàlla, topp yonent bi. Kon lettre bi am na solo. Waaye buñ jàngatee lettre bi ci wàllu fiq wala ñu yaatal ci wàllu fiq ab tawassul fiq yi, danañ gis ne lettre bi dafa tudd ñetti mbir yu am solo. Ba ca njëkk mooy julli, mooy li ñuy njëkk a laaj jaam bi ëllëg yawmal qiyaam. Inna awwala ma yuxaasabu alayhi al-abdu yawmal qiyaamati min amalihi salaatuhu. Li ñuy njëkk a laaj jaam bi yawmal qiyaam mooy ay julleem. Bi ci des woor weeru koor bokk pan doon ponk ci ponk islaam yi. Yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaquna. Bu tuddee ñaar yi rek nag tudd na ponk lislaam yépp, ginnaaw ñaari baat feer yi, aj Màkka ak joxe asaka.
Waaye ñu gis mu tudd topp sunna si yonent bi, topp ko waajib la fil jumla. Wa ma ataakum rasul fa xuduhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Ñett yii la maam Cheikh Anta indi ci leetar bi, te ñett yi nag mooy xurwatul islaam az-zahira. Bu ñëwee ci wàllu jàngat lettre bi ci wàllu tasawuf, xam nga fee ci wàllu fiq la, ci wàllu tasawuf dañuy gis sëñ bi di ci maam Cheikh Anta da ci feeñal radiyallahu taala anhu ay maalim lu jëm ci yar murid bi. Xoolal salaamun tusayihu nasihatun, nuyoo bu ànd ak wala nuyoo boo xam ne laabire moo koy gunge. Kon li tax jug lettre bi ginnaaw nuyoo bi mi ngi ànd ak laabire, joxe ay orientation. Nga xam ne as-suufi moom laa yulqi salaam doona xikmatin bal yusaaxibuhu maqsuudun xalbi. Nga gis ni wax ne tabarraxtu minhu saaxiran wa baatina. Loolu mooy xatxul madad ruux yi, ki nga xam ne dafa jàdd yoon, ki nga xam ne dafa jalgate, ki nga xam ne nanguwut a jëfe ndigal yi. In maata walam yutub falaa yaluumanna illaa nafsahu, lii masuuliya zaatiya la. Kon kun ala nafsika basira wala taxtamit ala alwaasitati min dooni amalin. Kon dafay bëgg a jàngal kenn ku ne na xool boppam, te it nag na bu mu sukkandikoo ci waasite bi rek walif jëf, kon na jëf moom la. Loolu lii la maam si Anta bëgg a jàngale. Buñ jàngatee texte bi ci wàllu tarbiya ak nafsiya, danañ ci gis at tawjih bi xayri tasalutin. Musuma leen a digal te duma leen digal li ceew ak li ñëw lu dul ragal Yàlla. Fexe ba nit ki gàddu masuul itam te doo ko théoriser, waaye danga koy laabiré. Falaa yaluumanna illaa nafsahu. Jeexale ko nag julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ngir wane ne li ma wax yépp nag balaa mën a am meññet nag mu nekk fi silaali rahmatil muhammadi bi nga xam ne sun borom moo ko yónni ne ko wa ma arsalnaaka ilaa rahmatan lil alamin. Buñ jàngatee lettre bi ci wàllu balaaxa ak wàllu luxa, salaamun tusayyihoo nasihatun, dañuy gis ne istiaaratun balaaxiya badiixiya la. Ñu gis ne day mel ne nuyu bi day dox, nuyoo bi day dox, laabire gi ne ci ginnaawam topp ko. Salaamun tusayihu nasihatun, ci wàllu balaaxa day mel ne nuyoo day dox, laabire gi topp ci ginnaawam ànd ak moom. Tabarraxtu minhu zahiran wa batinan, tibaax da ci am. Te loolu mooy lan? Yadullu ala sumulil qatia bil jawaarih wan niya. Wax gi mu wax ne jaxaltu haadha al kitaab xujjatan bayni wa baynakum, xaaxidatun balaaxiya la wa maqaasidiya, al xujjatu laa tunfadu baada al bayaan. Loolu lay jàngale foofu. Kon lettre bi daal lettre bu am solo la. Day mel daal maam ci Anta nee na li ma leen di dénk te moom laa leen mos a dénk te du ma dañ di leen ko dénk, mooy ngeen ragal Yàlla te topp la Yàlla farataal ci yéen, ak ci julleek koor ak ponk yépp, ak topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku deful lii man dañ toll naa ci yow, te téere bii def naa ko muy sama lay sama digganteeg Yàlla, te Yàlla doy na ci, Yàlla doy na seede. Kon lettre bi daal lettre bu am solo la. Bu ñu xoolee lettre bi maam Cheikh Anta bind jëmale ko ci ay ñoñam xumuman wa xusuusan, dañuy gis ne lettre bi dafa am cosaan ci alquran ak sunna. Lettre bi dafa ànd ak maqaasu diin alxamsa, sàmm diine ci jaamu Yàlla ak topp Yàlla, sàmm bakkan ci tuub ak dellu ci Yàlla, sàmm xel bi adami muxaalifati sunan ci ñàkk a wuuteeg sunan. Xifsu nas bi ñu gis ko xetaam bi mu jëmale ko ci ahlu xoom ay aljamaa. Xifsul ardi bi taxsiiri min suul xaatima, yooyu yëpp gis nañ ko ci lettre bi. Waaye bu ñu xoolee lettre bi, donte dafa ci saaxir Dafa jëm ci jaamu Yàlla gu feeñ, julli, koor, topp sunna. Waaye dañuy gis ne ci biir lettre bi dañ ciy déggee mafhumu at tawxidul amali. Loolu dana feeñee ci orientation yim jëmale ci ragal Yàlla. Te ragal Yàlla maanaa jaamihun day ñëw lu bari ci Alquran, maqrunan bil xaqidati, lënkaloo ak pas-pas. Gis nga moytandikuloo gi maam si Anta di moytandikoo wuuteeg sunna. Loolu kon mooy mi ngi digle ñu topp yonent bi, te topp yonent bi mi ngi bokk ci tamaamul imaan, min tamaamil imaan, mi ngi bokk ci matu gëm Yàlla. Ak nag nit kenn ku ne mu delloo la sa responsabilité, dellu ci Yàlla képp. Képp ku jëfee lii, bu mu yedd lu boppam, falaa yaluumanna illaa nafsahu wala tasiru waasiratun wisra uxraa. Bu dee ci wàllu jikko ak suluk, dañuy gis lettre bii day ubbi muraqabatu nafs wa taskiyataha, mooy man lam yutub falaa yaluumanna illaa nafsahu. Foofu mi ngi dellu ci yar nit taalibe bi ci al muhaasaba, mu rek la boppam, ak al muraajaxatu zaatiya. Lii nag ponk la ci arkaanu suluku suufi yi, ponk la ci sóobuk suufiyank. Tabarraxtu minhu zahiran wa baatina, fàttali ne l'apparence rek doyul, waaye nag daa war a nekk suluk ci yow. Roy sunna nag du ci jaamu Yàlla yi dong, waaye roy sunna ba ci jikko yonent bi ak ay jëflanteem, wàcc sa bopp, am kersa, yërmaane, muñ. Wallahi leetar bii war naa bokk ci programme éducatif yi, ñu di ko jàng, di ko jàngal xale yi, di ko jàngal murid yi. Ndax mat moomu risaale bi moo am solo. Gis nga risaale bi tanmiyatul iman billah da cee ne, ndax mi ngi woote jëm ci ragal Yàlla, mi ngi tarsiix al iltisaam bil furuud, ñu def farata yi, jullee, koor, mi ngi yar conscience u nit ki, tarbiyatu damirul fardi yi, laa yaluumanna illaa nafsahu, loolu yee conscience la, damirul fardi yi. Waaye nag muy wane xutuura danger bi ne ci sàggane ndénkaane gii, te mooy mu dañ ci yow moom maam si Anta fala faxat tabarraxtu minhu zahiran wa batina. Waaye mu def istishaar nag, man amila saalihan fa li nafsihi, ku jëf lu baax sa bopp nga ko jëfal, ku jëf safaan ba sa bopp nga ko jëfal. Waaye nag jaxaltu haadha al kitaab xujjatan bayni wa baynakum. Kon lettre bi lettre boo am solo la, lettre bu am maana la. Te nag lii la sëñ Tuubaa doon dénkaane. Gis nañ sëñ Tuubaa di wax ne maa ngi leen dénk ngeen ragal Yàlla, maa ngi leen dénk ngeen topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon foofu rek la maam Cheikh Anta tànqee. Kon lettre bii lettre bu am solo la bu ñu war di waxtaane, ndax la ca nekk, ndax mat mu ma lépp a ngi ci. Allahu akbar. Kon day mel ne sëñ maam Cheikh Anta day wax ne na ngeen ragal Yàlla te topp Yàlla, bu leen bàyyi farata yi, bu leen bàyyi sunna yi. Lii nag def naa ko muy lettre bi, muy sama lay, sama xujja, sama digganteeg yéen ak sama digganteeg sama borom. Kon man li ma waroon mooy jotali, jotal naa ko. Ku jëfee wàcc naa nga wàcc, ku jëfewul nag man wàcc naa. Day mel ne lii mooy lettre bi. Kon lettre bu leer naññi la maam Cheikh Anta bind. Kon nag moom la ko waroon def na ko. Kon nag ñun ñi taalibeem di ay soppeem di ahloom ñoo ci des, waaye moom jaanam wàcc na. Nga gis ci lettre bi sëñ bi ni mu ci maam Cheikh Anta ni mu ci moytu na ko al alfaasul xaasiya, waaye nag di jëfandikoo al uslubul at ta'zir. Kon lettre bi lettre bu am solo la, bu gànjaru la, bu képp kuy woote woo ne taalibe maam Cheikh Anta nga, soppeem nga, ahloom nga, war ngaa jël lettre bi teg ko ci sa kanam. Moom de la ko waroon def na ko, mooy wàcc na.
Wax na la mu war a wax, digle la mu war a digle, bind na ko ba fi. Kon nag kenn amatul lay.